Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Bisu naqar la ñu nekk rek, comme ni ñu koy waxee saa su ne, génn àdduna Aziz Dabala ak xaritam boobu di Wally. Alors Pawlish Mbaye ñëw fi ngir indi ay kàddu yu njaal, waaye tamit ngir fas yéene dem ci ay famille, bokk ak ñoom naqar bi. Pawlish, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaalewaat li ñu bokk.
Waaw, maa lay fay, di leen ko jaale, di leen ko jaale. Ñàkk nañ ko dul amati, ñàkk nañ ki nekkoon reenu famille, ñàkk nañ koo xam ne sunu nawle la, muy Aziz. Man du ma ni aar moo ñu boole, noo bokkoon juddandoo, yarandoo, màggandoo suñu kër yi nii ci ginnaaw ba nekkee xale ba tey, man ak moom. Yàlla def nañ nag ñu bokk ay yoon, mais daaw ñu gisante. Dafa nekkoon ci wàll yi, ma nekk ci wàll wi. Tey bu Yàlla defee moom, Yàlla def ko mu Yàlla jëlee ko fi, amuñu lu def. Bu ñu amoon fu doon yàlla dañuy ñëw, parce que su nawle la, sama xarit la, ñoo màggandoo, ñoo fawandoo. Tey bu ko suñu borom jëlee bakkanam, du ma ni suñu borom moo jël bakkanam, nit a jël bakkanam. Bu nit jëlee bakkanam, amuñu lu teew lu dul ñëw ñëwal ko. Waaye nag yal na ko suñu borom xaare àjjana, suuf oyof ci kawam, waaw.
Alors Pawlish, tey lu mel nii am, lu metti nii am, ah Aziz Dabala ñu faat ko ci anam boo xam ne anam bu doy waar la. Wax nga ko sànq, sa xarit la, sa àndandoo la. Yan kàddu yu seede ngay def ci moom?
Seede yi mooy nit ku bëgg yaayam. Xam nga nit boo bëggee sa yaay rek, amul benn seede bu ñu mën a def ci yow, parce que yaay moo ëmb lépp. Ku la ëmb juróom-ñeenti weer nga bëgg ko, moo ëmb lépp. Keneen koo bëggul saful, mais boo bëggee sa yaay rek, bëgg lépp ci àdduna. Loolu laa xam ci moom. Te mu nekk nit ku diiñ, nit ku xam boppam. Man du ma ni suñu borom moo ko rey, nit moo ko rey. Waaw, du waaw, xam nga tamit Yàlla du bind nit ba pare dina rey rey bu mel nii, aneef mel ni ay reen di ay jam. Suñu borom melul noonu, suñu borom soxeerul noonu, suñu borom bonewul noonu, ndax moo ñu bind, du bind nit ki pare nag kii nii la war a dee tey, jël paaka di ko rey. Du ma ni suñu borom moo ko rey, nit moo ko rey, nit moo ko rey, nit moo def jëfin bu ñaaw bi, nit moo yow jëfin bu bon. Te Sénégal neexu la waxee, Sénégal neexu la communiquer. Da ngay communiquer léegi ñu boole la ci wax ji, jéem laa fekk nu la reyee. Te ñun ay ndaw lañ, dañoo yaakaar, ay ndaw lañ, amuñu kattan, ay ndaw la, amuñu doole, ay ndaw lañ, suñu laf baaxul, amuñu régime boo xam ne ñun paaka war nañoo may ina ñu pousse sax buntu génn ñu génn àddina, parce que amatuñ doole googu, amatuñ kattan ko. Ay xale yu ndaw lañ, ñu dara xajul ci ñun. Tey boo ñu jamee pousse wala nga jam ñu paaka, dee far force. Xale yi léegi jamatuñu, daggatuñu, day rendi lañ xawal ak jam ci biir. Xale yi xamatuñ fu ñu jam, dañuy jam rek. Bandi yu bees yi xamatuñ fu ñu jam, dañuy jam rek, dañuy xamatuñ fu ñuy jam, dañuy jam rek. Tey ñun ñi ay ndaw lañ. Tey bu dee man léegi nii maag sama kii ñu ànd neli mu ngi ni taxaw, sama ci dëj laa nekk. Damay jógee, damay ñëw ci dëj bi, am koo fëgg ne ma foo jëm? Touba. Ma ne ko non, non, dew ma Touba, damay dem ci dëj bi. Ki nekk ci kanam ne ma yéen ñëpp la ngeen baal ma, yéen ñëpp la ñuy rey seen ndey. Xool wax ju rëy jooju, ngeen baal ma, ngeen baal ma, ci dëj ne xool wax ju rëy jooju. Man damaa tiit ba choqué. Man ni kii ne ma mais Pawlish lan la? Man ko man xaw ma lan la. Léegi ñun fan lañ jëm léegi? Ñun bu dee ma dimbali leen yéen ñii foog ni li ñu nekkee nii dafa am xaalis, li ñu nekkee nii dafa am ndam, ni ñu nekkee nii Yàlla dana cee teral. Non, yéen a ngi nax seen bopp. Siiw deexul, siiw baaxul, siiw sa mujj, sa mujj doo xam fooy mujjee ci àddina. Am na ñu at siiw, am na ñu attanu siiw. Bu dee li ñu nekkee télé bi ngeen foog ne suñu borom ñu ngi ciy suturaal, déedéet, dañuy am sag, suñu borom la ñu am ak sag. Télé sag la. Amul kenn ku ci am salaire télé 1 million, amul kenn ku ci génn télé image ñu fay la 1 million. Sag la ñuy demee. Bu dee ñun lii ñu nekkee da ngeen ñoo foog ne ñun dañ cee am alal, yéen a ngi nax seen bopp. Nit ñi ñuul ñi, nit sénégalais bëggatul nit ko appartement. Jàpp ne boo amee appartement am nga lépp ci àddina, te appartement du dara. Nit ku ñuul bëggatul nit ko studio, boo amee studio dañ jàpp ne am nga lépp ci àddina. Te ñun li ñu nekkee suñu borom moo ñu ko jagleel. Man dama doon ñaan Yàlla, bëgguma xewi, mais moment bi tiit naa, Yàlla naa xewi.
Parce que Pawlish Mbaye dafa jot ay menaces ci boppam.
Waaw, ma dégg ko ba may ñëw léegi, xam man ko waxoon ku ma kenn waxoon su ma ko envoyé message dama gëm. Mais nit foo jëm Touba, ma ne ko demu Touba, ci dëj bi laa jëm. Ma avancé 5 mètres, maa kii ànd, kii mi ngi nii sama seede ne li mu ne ma yéen ñëpp la ñuy rey seen nga baal ma nday. Loolu dafa ñaaw ci ay xale yu ndaw. Te kii moo ko wax, man leen na mi soo wàccee mu rey ma, moo mën, moo ma ëpp kattan. Te amatul léegi, amatul kenn ku bandi bu ndaw amatul, ñun ñëpp am doole, entraîné lañu xam, jàpp seen ñàmbur. Léegi man ki ma menacé loolu, man fu ma jëm suba wala fa laa jëm ëllëg?
Est-ce que doo porter plainte contre X quand même?
Déggoo ma ni la damay jënd pistolet. Xam nga nit damay jënd pistolet, damay jënd mété, damay jënd pistolet, parce que ñun nag mënuñoo aar leneen suñu bopp lu dul aar, mënuñu kenn mënuñoo aar suñu bopp lañ mën a aar. Ki la wax li tey bu la gisee day rey. Yenn yi soxor lay nduru wala yenn yi iñaan lay nduru.
Parce que nit ki xamoo ko, xamoo ko, wax ko wax ju rëy ji, kon kii bu la jekkoo da lay rey. Nit ku tiim ba la dinañ rey si rey si wax wax ju ñaaw joxe, ñun war nañoo tiit. Yéen ñi tamit war ngeen di tiit. Képp ku nit da ngaa war a tiit. Journaliste, képp ku siiw war ngaa tudd Yàlla, tiit, nga xam ne nit ñi ngi lay fexeel fexeel yoo xam ne doo xam foo jëm ci àdduna, fooy muccee, mënoo laaxatu ci nit ñi nga bokk, ci ay nit nga. Mënoo dugg ci gaynde yi da lay lekk, mënoo dugg ci seg yi da lay lekk, fooy dem ci nit ñi ngay dem. Des fois nga yegee nit nekk ak te moom moo la war a rey suba. Des fois nga nekk toog ak nit guddi bëccëg di lekk ak moom, di naan ak moom, te mi ngi fexe xool noonu la la war a reyee, te da lay rey pare ñëw sa dëj di waxtaan di jooy mel ne reyu la, naan li fii la sama xarit la, te moom moo la rey wala moo la boole ñi la rey wala moo def pexe yu lu la reyee. Léegi nuy muccee ci àdduna? Te nit nag mënoo daw nit, doo dem nit, nit nga mën a àndal, mënoo ànd ak keneen, mënoo ànd ak sa yaay di dox di nekk ci mbedd, yaay mag lañ, mënoo ànd ak sa papa di ànd ak ci mbedd yi dox, sa xarit rek nga mën a àndal wala sa àndandoo nga mën a àndal.
Dëgg la. Tey polémique bi am ci décès Aziz Dabala, coow li bari, wax ji bari, liveur yi di wax fii, ku nekk di defal sa bopp enquête, di génne information yoo xam ne leeru la. Tey coow li dem bay laal ay jegeñaaleem, ñu dem ba di ci tudd Nabou Leye, dem ba di ci tudd ñoo xamante ne ay jegeñaaleem quand même. Ban Sénégal la ñu nekk ba tax tey dee am, ku nekk ñu bëgg la si taqal, ku nekk bëgg a nekk sa enquêteur bopp?
Waaw, man soo ma ci waxee ma tontu ci, da nga may boole ci enquêteurs yi, te man du ma enquêteur, du ma avocat, du ma ministre, du ma député, nekkuma police, xaw ma nu ñuy enquêté. Xam nga lan laa xam? Kii gaañu ma wax ci moom li tax suñu borom, li tax li am, li tax suñu borom def ko lii, lu tax mu am lii, loolu laa mën a xam. Mais su ma ci duggee ci ñuy wax rek damay doon enquêteur, dégg ma enquêteur.
Mais ñi ciy dem bay jaxase ñaari fas.
Waaye déggoo man ne su ma ci waxee mën nañ maa boole ci enquête yi, te man xaw ma fii gëj naa Pikine, gëj naa fi lu yàgg. Soo su ñu waxee dem di boole ci enquête yi, kon du ma ku may boole ci enquête yi. Li ma xam ci moom laay wax, nit ku baax la, génn na àddina, Yàlla na ko suñu borom xaar àjjana. Mën naa wax ci moom suba ñu boole ma ci enquête yi wax ma leen, te man su ma tiitee mën naa wax leneen loo xam ne du loolu, ñu jàpp ma indil ma problème, tëj ma à vie, te xaw ma lan la. Li may wax daal laay xam, xaw ma li ko rey, xaw ma nuñ ko reyee. Gis naa daal ñu ne rey nañ ko, dañ koo jam, mënu ma ci wax leneen, xaw ma kii ko fekk, xaw ma kii ko fekkee. Su ma ci waxee suba mën nañ maa boole wala ñëwuma police, man mën nañ maa taaj laaj ma li ma waxoon, ma wax leneen loo xam ne du loolu, ñu tëj ma ne kii ci la bokk te bokk ma ci, xaw ma nu ñu ko waxee. Li ma xam daal mooy lan, yal na ko suñu borom xaaral àjjana, suuf oyof ci kawam. Waaw.
Alors pour ñu tàggatoo, Pawlish, tey lu mel ni artistes yi lan lañ si war a mën a jàngee? Sosalante bi, yàqante bi, showbizante. Ah, ñu gis tout le temps artistes yi li ñuy defante, yàqante beeg showbiz bi. Tey lu mel ni lan lañ ci war a jànge yéen artistes yi?
Non, xam nga duma artiste, waxi dof laay wax. Non, dama lay wax, duma artiste, waxi dof laay wax. Léegi nag lii nag bëgguma dëj bi tey ñëw ku ne di jooy, ubbi sa rangooñ di jooy, Aziz sama rakk la, sama doom la woon. Te ba ngeen gëj a dégg Aziz yàgg na, ba ngeen ko gëjee woo yàgg na. Man ba ma gëjee dégg Aziz mën na 10 ans wala 11 ans dañ ko dégg, parce que amatuñu ay lien, amatuñu ay contact, mais xam naa ne ñoo yarandoo, ñoo màggandoo. Gëj naa dégg Aziz yàgg na, ça fait longtemps gëj na koo dégg. Romb nañ, romante nañ maa ngi Almadi yàggul, mais ma ko gëj a gis, ma gëj a diggante aw ma sax numéro, aw ma sax numéro Aziz. Mais bëgguma nit ki génn àddina ku ne di jooy naan sama doom la woon, Aziz waxoon na ma lii, Aziz vocal na ma, Aziz def na ma lii. Non, du loolu. Aziz nit ku baax la, nit ku xam àddina la, nit ku yar la, yal na ko suñu borom xaare àjjana, suuf oyof ci kawam. Loolu la am lu wax, yal na ko Yàlla xaare àjjana, suuf oyof ci kawam. Wasalaam. Sidi, yal na ko suñu borom génne, dëj la, dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla génne ko. Lii gën a metti ci àdduna, dee gën a metti tëj police. Tey nit ku dee tey bu Aziz tey bu see ñu tëj ko police, police a gën a sedd. Dee dara du morom. Sidi war naa jàngaat ci àddina, nga xam ne dee nawle moo dee. Lii mu li ko dal nii moo gën a sedd dee. Waaw, ki dee lañ war a ñaanal, yal na ko suñu borom xaare àjjana, suuf oyof ci kawam. Sidi tamit yal na génn ci jàmm ak salaam, waaye ki dee lañ gën a war a mën a ñaanal, yal na ko Yàlla xaare àjjana, suuf oyof ci kawam. Wasalaam, merci.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.